Génne plus de 50 millions.
Waaw. Dama ne Ci gàttal, pour mu tënk ko, amu ci benn mbër buy indi rendement lañ la fay, amul.
Waaw.
Bu amee, wax leen ma ko.
Waaw, mais père, du benn mbër bi rek moo mën a indi loolu.
Ah, dama bëgg déggante.
Ko
On paye des lutteurs 100 millions, mbër boobu la ci indi 100 millions.
Ah, man
Foofu laa bëgg expliquer tey.
Am na mbër yu mën a fay seen bopp ah.
Non.
Vas-y.
Non, même mbër bi bàyyil boppam, dama ne la Tribune A mën na génne plus de 50 millions.
Ah, Tribune A, benn mbër mën na ko feesal.
Tribune A mooy luy tribune A?
Maanaam comme gauche beeg droite.
Deux parties la tribune bi.
Comme li ñuy xaaja gars yi nii.
Waaw.
Xaaj fii. Day fekk mu fay mbër ba ñaata?
70, 15, 80.
75, eh, attention.
Léegi yow Léegi par exemple combat bu ñu jaay bee 10 000, am na combat yu fi am pour déwén.
Dafa sa calcul ah.
Bu ñu ko jaay bee 10 000.
Yaakaar naa Ama Baldé lañ fi jaay 10 000.
Non, bi bëri na di passé.
Non.
Bëri na.
Dama ne Ada Fass ak Balla Gaye, bu ñu ko jaayee bee 10 000, stade bi du fees.
Normalement oui.
22 000 places.
Non, day
Siteu Siteu Sa Thiès, bu ñu ko defee bee 10 000.
Siteu.
Ah, encore.
Léegi loolu.
Bee bi
Ada Fass moo koy feesal à 80 %.
Naa ci ñëw, naa ci ñëw. Reug Reug ak kay jarul bee 10 000.
Ada Fass moo koy feesal à 80
Bu ñu ko defee, stade bi du fees.
Ah kay, Reug Reug Franc.
20 000 billets.
Ah, Reug Non, d'accord.
Boo ko jaayee bee 10 000 rek. 20 000 billets day nekk 200 millions.
Léegi loolu handicap la si mbër yu ndaw yi.
Mais
Ak mbëru région yi. Mbër yi jóge ci région yi.
Mais comme Léegi war na ko mën a
Léegi ëpp na ko léegi, waaw. Non, dem na 30.
Stade bi dafa surchargé.
Dem na 30 actuellement.
Stade mën na jël 25 000 places.
Sièges yi dañu la ñu yokk.
Dem na 30 léegi, dem na ëpp na 30.
Dem na 30 000 places.
Léegi yow différence.
Ak jaal bu mag boobu ñu def foofu tamit war nañ ko wàññi ah.
Waaw, mais c'est plus de sécurité la.
Instant bi commencé na roube. Commencé na roube. Léegi yow yaay entraîneur Ada Fass ci combat
Père kay day
Man xam-xam laa ci làmb de.
Père kay ba tey day ruube.
Ak maa yàgg kaas jaal boobu.
Père.
Jaal boobu ci démb jëf loolu ba léegi.
Waaw, mais plus de sécurité, père.
Dama ne attention.
Bàyyi leen ko, bàyyi leen ko mu ruube ruube. Père, yow yaay
Waaw père nag, doo daaneel, lu laaj la question bi, daaneel si loolu nag.
Non, daaneel.
Doo daaneel.
Ban lañu daaneel noonu?
Ada Fass. Ada Fass.
Oui, Ada Fass lañ lay laaj.
Combat ak Balla Gaye.
Wuyul père, wuyul Lamine mii di
Oui, c'est Ada Fass.
Ndax may entraîné Ada Fass?
la laaj.
Ci combat ak Balla Gaye bii.
Ah, mën naa ko jàppale de, mais mënu ma ko entraîné.
Lu tax?
Mën naa ko jàppale comme conseil.
Mënoo ko entraîner, lu tax mënoo ko entraîner?
Man déjà
Ligue de Dakar.
Je suis le président de ligue, dama war équidistant. Sama xol mën na far, mën na am yéene, mais mënu ma pratiquer lu nit ñi di gis. Même au niveau technique du Fass.
Huis clos.
Entraînement huis clos na.
Ah non, en fait xam nga ni ki la woon nag ne la man sax loolu sama nature la.
Mais est-ce que war a tëddee tamit ñaaxanaay, parce que on a ses rapports ak Balla Gaye aussi?
Non, je veux dire que ne Balla Gaye, ku nekk xam na sama rapport ak moom.
Waaw.
Maa moom dañuy waxante lu nekk.
Waaw, moo tax.
Yàgg na ko aussi de conseil. Comme noonu laa mën, loolu mbër yëpp la sax man pratiquement. Si Ada Fass a besoin de mes services, c'est tout de suite.
Si Balla Gaye a besoin des services.
C'est tout de suite.
Ah.
Ci combat.
Ada.
Ku ci ñëw rek moo wax ak yow.
Kenn du mer.
Ah. Balla Gaye mooy non père, noo gis sama combat Ada, naa ko defal lii, defal lii. C'est pas mon problème ah.
Ndax bi combat bi amee ba tey, Aada wala lu jege Aada wax Ba ci président.
Non, ñoom kenn si ñoom nag wax ci ak man. Non, duñ ko defati sax. Pourquoi duñ ko defati? Mooy man fi mu féetee ci kuréel, damay àtte ci làmb. Kuy àtte ci làmb nag munoo far.
Li nga waxoon yaa ngi ci ba léegi. Ni Ada Fass mooy favori combat bi.
Bëggoon naa nag def benn frein ba gis ñaari mbër yi. Da ci am solo trop. Parce que booy analyser, gisal ñaari mbër yi.
Bien sûr.
Mais booy wax ci je dis généraliser, da ngay indi âge teg, indi performance teg, indi yu bari teg ko pour ne kii kat am na chance ci nangam. Âge fa war na favoriser Balla, war Ada ci combat.
Ah bien sûr.
Pastef pour dem au sommet war na ko ci favoriser. Balla Gaye n'a plus rien à prouver ci làmb. Moom bu daanee dina ko kontaane, suñ ko daanee amul lu koy wàññi ci carrière am. Mooy àgg na au sommet, dafa plafonné, waaye dafa soxla maintien, maintenir, dafa soxla na bu daatee yeneen xale. Donc nag bon, foofu mun naa fa analyser. Mais bu ma gisee ñaari mbër yi futteeku avant le combat, sama xam-xam mën na ma jox ne ma kii de bu defee nii def nii, Yàlla mën na ko may lii. Wala ko am ngi noonu. Mais nag bëgg wax ne Ada Fass laa faral ah. Ñëpp dégg ko, waaw. Loolu moom du ma ko bañee. Ada Fass laa faral ci combat wu ak Balla Gaye bii. Ndax plusieurs raisons. Sunu doonoo la ba pare, doomu Fass la. Te tamit avenir u làmb la.
Lu tax nga ne Ada sa ndono la?
Doomu Fass la, ñoo bokk fii, ñoo bokk même gox bi nga xamante ne fa la juddoo, fa laa juddoo.
Te Balla sonal na leen trop.
Te bokk nañ ci. Bokk nañ ci ñi tax ñoom bëgg.
Nag li la Waaw, Balla kay xaw naa
Ah, Balla daan nañ ñun ñëpp bañ jeex tàkk. D'accord na waaw, léegi nag kon stop. Fii lay arrêté, incha Allah.
Bal daa mel ni miin na leen de.
Man maa ngi changé waxtaan bi de.
Déggoo lim la wax.
Maa ngi xóotal ne ah.
Boobu baax na.
Ça va faire du bien pour la promotion.
Fii lay arrêté.
Fii lay arrêté.
Waaw.
Waaw, wax nga dëgg ne waaw ne.
Fa laa yemagum nag.
Nee na fii ngay arrêté de.
Làmb ji kañ la?
Yaa ne Balla fii lay arrêté.
Balla. Mu bëre, Balla bëre Gris Bordeaux. 2018, Gris bu gën ko pare fuuf fuuf fuuf. Yow nga jël Gris Bordeaux lël ko sa kër 4 mois, contact, boxe, musculation, géej, Yëpp nga koy assister. Ba jour si dégg naa sax ay engagement jëloon nga ko ba dégg ba xaw a def sa testament ak yooyu noonu. Waaw, ni jour si moom Balla bu toogee sa kaw.
Dama lay rey.
Loolu leen ma gis.
Fetal laa yóbbu stade.
Waaw, tey nga tey mu war a bëre.
Yëpp si motivation Yëpp xabtal mbër la.
Waaw, tey mu war a bëre nga ne fii la yem, mu war a bëre ak Ada Fass nga ne fii la yem.
Victoire.
Maanaam victoire yi muy am ci au niveau de Fass.
Waaw.
Dafa war, c'est bon quoi, doon na sëkk quoi. C'est bon, Ada dafa war a ñëw relever le défi.
Foofu ngay waxee quoi. Dafa war a jeex quoi nga wax.
Daal di lim ñi mu daan. Na ko fii lay yem. Loolu responsabilité Ada Fass la. Maa ngi dégg nag y a tel pas mal de chroniqueurs yu waxee ni ñuy xalaatee ancien sa benn mbër mi bàyyi benn mbër mi, te benn mbër mi nag di Ada Fass, c'est un bête médiatique la. Il parle, il communique, il vend son combat. Mbër boobu ku ne soxla na ko.
C'est vrai.
Am na ñu ma koy dolli sax ci communication, di ngeen gis nag sa communication va changer. Jëm ci air positif. Oui, je vais lui faire découvrir le monde intellectuel, c'est important. Le monde des filles. Jigéen ñi ñëwatu ci làmb ji, attention ah. Jigéen ñi dañoo
Waaw, loolu seetlu bu ma def la nag. Seetlu bu ma def.
Ah, jigéen ñi, maa ngi ñëw ak yéen, jigéen ñi ñëwatuñ ci làmb ji, dañu war a ñëw ci làmb ji.
Si jigéen ñi Bàyyi mbolle mbolle.
Parce que seen chouchou yi. Seen chouchou yi.
Ah, dagg sa yaram yi.
Tey dama dégg ndeysaan benn femme di wax ci réseaux sociaux yi, dama dégg benn femme di wax ci Ouza.
Mbolli mbolli.
Naan man sax dama noboon Ouza.
Eh.
Muy bëri ji Pikine.
Gale la.
Gis naa ko.
Ci réseaux sociaux yi, Yooyu c'est pas à négliger.
Xale ba nekk Allemagne. Ah.
Khady Rose.
De bàyyi Lamine Seck ku la wax Khady Rose.
En tout cas ci réseaux sociaux yi laa ko gis ñuy wax.
Laa nga point bu sensible.
Ouza dafa jekkoon, Ouza dafa rafetoon, Ouza dafa xeesoon, Ouza dafa mënoon bëre. Dama daan ñëw di mag sama yaay di ko seetaan. Mais loolu ñëpp dal nañu ah quand même. Ñun ñëpp on a des petits amours dans les mbapat, dans les choses, ah c'est logique ah. Loolu am na yoo xamante ne Sénégal am na yoo xam ne duñ ko wax.
Lamine Rox la tudd ki tabaat.
Non, dama ne am na yoo xamante ne di ko wax jàngale la ci xale yi. Xam nga Sénégal dañoo tam ah nañ ko wodd, nañ ko sang, nañ ko suturaal, mais di sa vécu nga wax ci tuuti dafay dimbali ci sa ginnaaw. Te ñun surtout qu'on a besoin des nouveaux types de MTA ah.
Promoteur. Non, nouveau type amateur.
Nouveau type de lutteur nga waxoon sànq.
Amateur léegi làmb la, nouveau type de lutteur. Foog yëf yi changé. Mbër yi war nañu changé làmb gi don bi. War nañu changé seen wax. War a changé seen comportement. Léegi mi ngi set, léegi digg surtout agression yu bari amatul ci làmb. Mais am na lu des. Xam nga la moo des? Xale yi foog ñu am ay formation. Foog ñu dem ci métier. Tant soit peu xale yi seen contrat yi ñuy liir yi ñuy signé di ko bëri ji war nañ ci xam lu mu néew néew bokk. Man fils de Balla laa tudd. Détails yu bari yi am mooy xale yi xamuñu li xew. Seen ki ñu wóolu la ñu yónni mu dem. La muy def ak la mu deful. Des fois nga am ci lu la neex, des fois amoo ci lu la neex. Mais ñoom balaa ci yàgg bu ñu kenn sonal. Bu ñu kenn sonal ci français, foog gars yi décomplexé wu. Décomplexé moom mooy ci làkk bi nga juddoo moom ko ñu jàngale ki li nga xamante ne moom lañu bind en français. Tamit contrat dañ koy wax ci nopp nga dégg.
Alors que c'est le rôle du manager.
Ah, c'est le rôle.
Waaye administration moom France lañ koy bindee, wax dëgg fa yàlla.
Bind français bañu ma ko.
Ah waaw.
Waaw, léegi pourquoi léegi suñu arbitre yi foog nga mun def rapport? Pourquoi mënuñu ko def en wolof, en audio visuel? Man arbitre bi ba ñu jàppantee ba mu ko fàqatee benn bi dafa ko sukk